Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi ñuy topp ci internet bi, rawatina seen chaîne bi muy Serigne Djily TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziara, di leen baalu àq, di leen baalu xaq, di leen ñaanal jàmm ak tawfiq, saadatu daara yi ni. Mbokk yi, di ko sàkku ci yéen. Mbokk yi, tey dañoo dikk yéen ci gént ngelaw. Ngelaw, xam ngeen ne arab ar riix la koy tuddee wala ar riyaax. Te ngelaw du dara lu benn kut la boo xam ne day jóge fi barab jëm fi barab, muy mbindeefu Borom bi subhaanahu wa taala mi nga xam ne moom it bari na ci ay mbir yu baree bari yum làmbal yoo xam ne des na ko ci jëfandikoo muy njariñ, ak mbir yoo xam ne moom ngelaw ci boppam dana ko lore. Ndax xam ngeen ne ngelaw mën naa upp uppam nànk, mën naa upp uppam doole, mën nay upp sax bay daanal garab yi, wala bokk di yàq kër yi ak yoon yi ndax doole ju bari. Am ci foo xam ne sax boo fa eggee lu ñuy tudde alxaasifa, nga xam ne ñaara natt wala balaa lay gën a nurool, français du ko tudde orage. Ah, xam ngeen ne ngelaw moom it ci mbindeef Borom subhaanahu wa taala la bokk, te mu bari luñ ciy jàngat, ndax am na ngelaw yoo xam ne mawsimiya sayfiya la, sayfiya lay doon, comme été lañ koy nemmiku. Am ci ngelaw yoo xam ne mawsima chatawiya la, hiver lañ koy nemmiku. Kon nga xam ne kon am na daanaka ay saison yoo xam ne ak ay ngelawam yi muy àndal, yooyu lépp dëpp ak coobare rek Borom bi subhaanahu wa taala. Am ci ngelaw yoo xam ne ci ay barab nga koy fekk, comme lu mel ne boo demee ci désert bi ngelaw yu fay upp, wala nga dem ci àll bi ngelaw yu fay upp, wala sax am xeeti ngelaw yoo xam ne lu ñuy tudde nasim. Nasim moo xam nasim jabaliya wala nasim barriya wala nasim baxriya wala nasim waadi, te mooy brise, comme brise de mer, mooy ngelaw lu nooy loolu di jóge ci géej, wala sax ci ay doj, mooy montagne wala ay xur. Boo ne njariñal ngelaw nag, maanaam li ci njëkk mooy li nga xam ne moom la nit di noyyu, muy oxygène. Nga xam ne la nit di noyyu mi ngi koy jële ci ngelaw. Nga xam ne oxygène boobu bu demoon ba amatul rek, doomu aadama moom dootu amati ak mbindeef yu bare bare bare. Kon njariñam maanaam jégg na dayoo. Bokk na ci ni nit ñi di ko jëfandikoo nag comme masdar taqa, lu mel ne source d'énergie, comme ni ngay faral di gis éolienne, ay éolienne nga xam ne dañ ci def ngir jëfandikoo ci énergie, ci ngelaw lañ koy jëlee. Lu mel ni galien wala bateau yi nga xam ne ay voile lañ, ay xocc lañ, xam ne ñooñu seenu daw ci ngelaw lañ koy natte, ak mbir yu baree baree bari sax ba ci lu jëm ci wàllu avion ak yeneen yoo xam ne moom it ngelaw li am na ci rôle bu bari lum ci joué. Boo ñëwee ci baatub riix nag ak riyaax ci alxuraan, am na barab yu wuute yoo xam ne Borom bi subhaanahu wa taala da ko ciy jëfandikoo, ndax ñu baree bare ñu ngi ciy def njuumte ci baatub riix ak riyaax, yaar yépp ngelaw lay firi. Waaye bu dee ci alxuraan, boo nemmi ko waxtu borom bi subhaanahu wa taala tuddee ar riix rek, ñaare mbugal moo cay topp, ak nattu ak tiital ak meram borom bi subhaanahu wa taala ci aw nit. Ndax jàng nga ba tàyyi fu mel ne wa amma aadun fa uhliku bi riixin sarsarin aatiya. Gis nga foofu borom bi subhaanahu wa taala riix ak yeneen barab yu baree bari yoo xam ne day tegte da mbugal wala tiit wala am sàññi, borom bi baatub riix la fay jëfandikoo muy mbugal.
Ngelaw loo xam ne lu tara tar la, français di ko tudd orage, rihan sarsarin atiya, ngelaw lu tara tar. Boo xoolee baatub riyaax, xam ne ñaare borom bi subhaanahu wa taala fu mu ko tudde ci alquran rek, maanaam xéewal la ciy topp ak bëggal la ak aw yiw. Ndax jàng nga ba tey ci barab bi ak barab yu ko nuru: wa huwa allazi yursilu riyaaxa bushara bayna yaday rahmatih xatta ida aqallat sihaaban siqaala suqnaahu li baladin mayit fa anzalna bihi almaa wa axrajna bihi min kulli thamarat kazalika tuxriju almawta laallakum tadakkaruun. Muy barab boo xam ne borom bi subhaanahu wa taala da cay jàngale xéewal buy ñëw ni mu koy waajale, te xéewal gi gën a rëy muy ndox, ngelaw li muy àndal nasim, muy ngelaw lu neex loolu tudd ko xiin. Laata ndox mi ñëw, nga xam ne bége gi waaji ñëw, bu ñëwee fekk suuf si dee, gàncax gi mar, nit ñi amuk jaaxle, mu dundalaat ko. Dundalaat ko nag mooy ndox mi tàbbi dundalaat la ne ca suufam, ca biiram, ci gàncax ak ci xéewal ñu jebbiwaat. Loolu borom bi subhaanahu wa taala di jàngal doomu aadama yi ci nim leen jaaxale ni doomu aadama ni mën a dekkee. Dafa mel ne dañu ne loolu moo ko gën a jafe ci dekkalaat doomu aadama yi. Moo tax mu leen la'allakum tadhakkaruun, ndax lee ngeen di fàttali ak di ngeen di màndaxe. Kon arriix ak arriyaax yooyu ay barab yu wuute la yoo xam ne yëpp ngelaw lay firi, waaye bu ci nekk ñaare buñ koy jëfandikoo rek ci am na barab yuñ ko war a jëfandikoo. Noonu la nag ci gént nga mën cee jàngate ay ngelaw, xeeti ngelaw yoo xam ne maanaam day firndeel naqar luy dikk, wala balaa luy dikk, wala lu mel ni kilifa gu mag a mag gu fi bàyyi ko, ak xeeti ngelaw yoo xam ne bu dikkee day tegtale jinne ci boppam, lu mel ni càllmeer, ak ci barab yi wuute nañ koy gise, wala fitna, ak yeneen xeeti ngelaw yoo xam ne sax mbégte lay firnde ak ku kawe ak yëkkati ko incha allah ci gént. Te loolu bu soobee Yàlla dinañ ci dikk ak yow ci émission bii di ñëw. Kon mbokk mi, ñu ngi lay fàttali ngay way di abonné ci chaîne bi ak di ko tasaare, ndax bokk na ci li koy dundal. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.